Ñu dem nag ci li nga xam ne nag mooy vendredi, muy ajjuma bi ñu génn, président Diomaye daje na ak DG yi ak ministres yi. Assane, waxtaan nañ fi lu bari nag ak liggéey bi nga xam ne moo leen di xaar. Mais Ousmane Sonko da cee jël discours boo xam ni doon naa dégg Bougane Gueye Dany di wax loolu, di wax ni am réew amuñ fi ñuy jàngalee nu ñuy yoreem réew. Daf mel nag Ousmane Sonko dugal na ko ci bopp ministre yi, ni leen amul fenn fu ñuy benn bureau wala benn entreprise boo xam dañuy jàngale naan nii la ñuy doonee député wala nii la ñuy doonee ab ministre. Yëf yi liggéey la ak fulla ak fayda ak jom, waaw.
Waaw, loolu de am na solo, waaye nag nga xam li ngay liggéey baax na ci.
Nga xam
li ngay liggéey.
Waaw, bismillah.
Waaw, bu fekkee ni tey jii xamoo ko, bu fekkee jàngaluñ la ko te it xamoo ko, ñu jox la ko, loo jàmbaar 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 doo ca def
Xamoo ko, loo tuddee xamoo ko? Loo tuddee xamoo ko?
Comme ça tey jii man buñ ma woowoon tey, ñu amuñ fu ñu koy jàngale, Assane, yow lañ dénk pétrole bi ak gaz bi.
Mais day fekk nga amum njàng. Day fekk nga amum njàng.
Ah, man damaa jàng, mais du mën naa ko bañ a xam. Mën naa ko bañ a maîtriser. Mais ñu ne ma ket yow mii, yow lañ dénk pétrole ak gaz bi, lu ma si bëgg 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 ñëw, bu ma ñëwee dama naan duy ma ñetti citerne nga yóbbul ma ko fële, nga suuxatal ma sama garab yi.
Pétrole suuxat garab.
Ah waaw, ñàkk a xam ngir bëggu njàmbaar rek. Bu président Ousmane ñëwee, ma ne ko gis nga ko, kii ñetti citerne yi gasoil jël naa ko, suuxat naa si garab yi yépp ngir wane njàmbaar, fekk na du noonu. Kon jar na même buñ ko xamut ñu jàngal leen ko, ni leen lii nii la, nii nii la, nii nii la, wala ñu xool ñu ko jàng ñu jox leen ko. Waaw, luñ bëgg-bëgg il faut ñu xam. Waaw, bu fekkee nag xamuñu, kon maam dañuy jël rek, bañ nañ ko sax ba ni am na poste yoo xamante ni il faut mu laaj nga xam, mooy poste yooyu ñu war a wote, nga ñëw kii bu noppee kii yaat kii yaat. Kon boo jëlee loola andi ko, nga jëlaat ni amul fu ñuy jàngalee, daanaka kon du jar tànn ku jàng ak ku nangam. Jox hélas.
Déet, ay tànn ku nangam ku nangam joxe Assane ba pare butéel bii ngay jël di ko naj di ko.
Naan dong laa bëgg de. Naan dong laa bëgg, dama koy tijji. Maa bëgg bu ma joxee hélas, boo ko joxee rek ma daal di naan.
D'accord. Kon daal yow boo amoonum njàng, ñu dénkoon la éducation wala dangam, ba nga naan bu leen ma ko jox, xaw ma éducation.
Éducation kay xam naa ko, éducation kay man mën naa ko. Ba léegi nii fi may wax ak yow mën naa ko yor.
Léegi diggante éducation ak pétrole. Éducation mën nga ko yor.
Waaw.
Luy éducation, loo jàppee ministre bi yore éducation?
Éducation kay ñun ñëpp mën na ko yor.
Mooy lan?
Éducation.
Waaw, mooy lan?
Non, éducation mooy éducation.
Waaw, mooy lan nga naan mooy éducation?
Éducation xamoo.
Mi ngi may fàttali kii de.
Éducation kay Sénégal gépp ko mën a yor.
Mooy kii li ko waa ji laajoon.
Longuement.
Ah Déedéet, li ñu ko laajoon TFM la de.
voilà.
Est-ce que du xaw ma Ousmane Sonko ko laajoon, mu ni waaw, mooy expliquer.
Ah, kii Europe.
Waaw, Europe, waaw.
Abdou Mbow.
Waaw, Europe, mu naan waaw, xam naa ko, waaw, expliquer.
Boubacar Camara ak Abdou Mbow di wëndeel.
Waaw, mooy li ma laaj yow, lu éducation, mu naan éducation mooy éducation.
Éducation kay mooy éducation, éducation kay ñëpp xam nañ ko.
D'accord.
Ah, éducation kay.
Jërëjëf Malick Sarr, nee na Assane le meilleur.
Jërëjëf, moom day bokk intègre, moom mixo ñoom ñëpp.
Intégré.
Ñi commentaire ñëpp dañu bokk intègre.
Aywa alaaji, lii daal mooy décomplexé gi nga xam ni peut-être ñu bari jàpp nañu Ousmane Sonko moom la bëgg a rocc ci bopp ñenn yi nga xam ne nee nañu nan lañ leen mën a defee ay ministre, amuñu base politique, amuñu dara. Ousmane Sonko xëy rek tabbu leen, tax na daal mu ni amul fu ñu koy jàngalee. Président Diomaye nag nee nañu jublu ci liggéey bi te fexe xàccandoo di dóorandoo.
Waaw, macha Allah. Tout d'abord ñuy rafetlu ndaje bi nga xamante ni bi amoon nañ ko, mu nekk ndaje bu am solo, parce que xam nga jamono ji ñu toll nii, faaw ñi nga xamante ni ñooy sénégalais yi pareen saa yi xam na. Xam nga démb dama gis benn vidéo quoi, dama gis benn vidéo ministre de l'agriculture et de l'élevage di wax ci tracteur yi nga xam ni wàcc na.
Tracteur.
Mu wax, muy expliquer, mais li ci neex mooy dafa expliquer ne 85 milliards yoo xamante ni bi def nañ ko ci wàllu mbay. Mu ne état. État la wax.
Waaw.
Ñu wane le président Macky Sall, mu ne 85 milliards. Ñi koy dugal ñi ngi wane ne mu ne moom lañ jël def ko ci wàllu tracteur, ay machine. Moom le président Macky Sall wax.
Ok.
Waa ji daal ne gis nga ñii li ñuy bàkkoo, ndekete président Macky Sall la ko def.
Ñii président Macky Sall waxul ni moo ko def de. Dane état bi, nguur gi. Ñii biñ ñëwee dañ ne nguur gi. C'est que moo tax pareen saa nit ñi nañuy def très attention, nañu xam ni état la ñuy wax.
Diggante état
Il faut ñu réfléchir.
Waaw, ministre bi bi muy wax waxut ne Jomaay, dane état. État la wax. Président Macky Sall bi mu ñëwee tamit dane état. Maanaam loolu mooy continuer bi. Léegi nag président Macky Sall bi muy wax moom daf ne pour baykat yi la nag, yéen ñii nga xamante ni bi yéen ay kii yi, nañ ko jox baykat, tracteur yi baykat yi lañ ko war a jox. Maanaam moom kon jënd na ko, waaye sax peut-être xamagut fu mu jëm. Ñii nag dañuy ñëw daal di wax ne tracteur yi dañ koy utiliser ngir suqali mbay mi, révolutionner mbay mi. Maanaam ñii nekkul ni dañoo ñëw rek diw jël lii, kii jëlal lii, kii jëlal tracteur bi. Mais dañ ko jël ngir liggéey. Loolu nekk loo xamante ni bi mooy différence su par exemple kii. Loolu mooy li nga xam ni moom la président Ousmane Sonko li mu kii.
Président Diomaye.
Premier ministre Ousmane Sonko, loolu mooy li nga xam ni moom la wax. Comprendre nga?
Waaw.
Que ni yëf yi, gis nga Assane, yëf yi d'abord ñoom ñëpp biñ jàngee ba pare, nga xam ni kenn mënatu dañ nga réer ci kayit yi ñu lay bënd balaje, ñu dénk la mbir. Mbir miñ la dénk, da nga am équipe. Équipe bi nga amee ñoo lay dafa am loo xamante ni bi gouvernement bi day tracé ne lii laa bëgg, lim bëgg noonu nan ngeen koy defee. Ay techniciens am nga ko ci lépp. Moo tax cabinet ministre yi boo gisee da ngay gis ku ci nekk ak li xelam màcc. Li gën nag mooy nga mën a déglu te nangu dëgg.
Si.
Gis nga képp koo xam ne déglu na ñi nga xam ne ñoom lay déglu, nangul leen li nga xam ne moom la ñuy loolu. Maanaam ministre bi du leen rek lu dul lu jëmmal, mais daanaka ñiy doxal yëf yi sax ñeneen la. Ñoo xamante ni bi ñooy équipe bi nga xamante ni bi ñoom lay àndal. Ñooñu la plupart sax ñu ci bari du ñu soppeeku. Peut-être di nga ñëw indiwaale say homme de confiance ak ñeneen ñoo xamante ni bi ñoom ñoo lay saytul yeneen yi. Mais ñooñu ci administration yi la ñuy nekk, ci kii yi la ñuy nekk, ay technicien lañ am njàngal leen fa kii, comprendre nga. Mooy li nga xam ne mooy léegi nag politique da ko daan yàq. Xam nga ni ko politique daan yàqee? Mooy damay ñëw gis ni son bu mii kat njàng ma ko fi teg, waaye Assane mii man am na nit te bëgg naa koo dugal fii, ma jël son bu mii dugal ko frigo. Jël Assane moom parce que politique militant ya ca fële laay xool ak militant ya ca fee.
Si.
Comprendre nga? Looloo taxoon yëf yi du dem. Comprendre nga? Ñoom nag bu fekkente ni bi ñëwoon ministre nag, yow boo ñëwee ci bërëb na nga xool ñi nga xamante ni bi jàpp nga ni ñooy nit ñi nga xam ni nekkut ñu lay jay quoi ak a tagg. Mais nit ñi dañ daan jël ñi leen di jay ak a tagg di leen jiital ci yëf yi. Comprendre nga? Moo tax daanaka résultat daawuñu ko def. Moo tax am na ñoo xamante ni bi ñi ngi ci biir kii yi nekk ay kàngam, mais daanaka amaluñu njariñ, ñi ngi fayeeku rek mais amaluñu njariñ sax réew mi. Te ñoo xamante ni bi dañu war a amal njariñ réew mi.
Si.
Léegi nag mbir moomu du lu ñuy jàngale. Nit ki moom mooy am comportement bi nga xam ne moom mooy dafa war a doxal yëf yi, seet ñi nga xam ne ñoo ko mën a doxal dëggantaan, mu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Que ni ñooñ nag soxlawut ñuy nekk xaritam, soxlawut ñuy nekk mbokkam, soxlawut ñuy nekk lennam. Xam nga lan lañ soxla mu nekk? Nañ soxla ne ñii xam nañ lii, mën nañ lii, nangu nañu def lii, ànd nañoo ak man ci li nga xam ne moom laay def. Loolu bu ko buñ ko defee dañuy réussir.
D'accord.
Waaw, loolu mooy li nga xam ne moom la président Diomaye wax. Te premier ministre Ousmane Sonko tamit li mu leen di wax mooy di leen xamal ne leen yëf yi du lu ñuy jàngale fenn, amul benn école bu ñuy former ministre.
Vraiment.
Li mu leen wax loolu mooy li am. Que ni nag ñoom ñi mën nañu fee nekk, mën nañu teg yëf yi ci yoon ba nekk les meilleurs ministres Sénégal yoo xam ne Sénégal mosu ko am. Lépp nag mooy bés bu ñu fexee ba écarter politique, parce que politique moo nekkoon barrage bi gën a rëy bu la mën a tax liñ la jox du dox. Parce que dañ daan fal Assane ne ko séddaleel nangam. Muy seet ñi mu bokkal parti wala ñi mu bokkal kii wala sama mbokk sàngam dina ci kii wala sama mbokk sàngam.
Macha Allah.
Comprendre nga?
Ayca.
Pareen saay sa mbokk mën na bañ a am projet bu baax, nga ñëw financé ko. C'est parce que sa mbokk la. Sooy mii du sa mbokk, yor projet bu dëgër, mu leer na ni dëgër na, mën nga jël projet ba sax ñu jox la ko ba noppi nga jox Assane ne ko doo defal projet waa ji ba noppi financé ko.
Waaw, wax nga dëgg de. Aywa.
Bu ko defee du dem de, parce que xamul projet bi moom.
Jërëjëf Alaaji.
Mën na ko dégg mais xamu ko.
Mën na ko.
Mi ngi noonu, ñu jaajëfal ko moom Alaaji Sa Ndiogou Mbeng ak Baye Assane Mesere.
Xam naa ni Alaaji Fallou Cissé bu doon dund moom, faaw état bu Sénégal fay ko droit d'auteur, ndax ci année 2005 ak 2006 yi da daan wax naan boo politique ba jot am réew, da ngay jël ay travailleurs te teg ne politiciens yi. Waaw, loolu Alaaji Fallou Cissé loolu la daan wax. Kon boog bu doon dund ba tey moom, damay wax ni demal président Diomaye recevoir la, fay la droit d'auteur, daana wax loolu yi.